Ak jàmm. Ñu am mbégte tey jii janoo ak Serigne Saliou Thioune Darou Salaam. Serigne bi, ñoo ngi lay dalal di la nuyu.
Maa ngi leen di fay, di am mbégte lool si Afrique Sénégal 7, si ñëw gi ngeen ñëw Géejawaay fekk ma fi ngir rekk nu waxtaanee nganuk Serigne Mountakha Mbacké mii nga xam ne mooy Serigne Touba, te di ko ñaanal Mbacké Balla Aïssa, sunu borom yàggal ko fi te mu wér lool si barkeb Serigne Saliou.
Waaw, mi ngi noonu. Kon daanaka sëriñ bi sax ubbi na. Comme ni nga ko waxee sànq, xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou di ñëw Ndakaaru di fa amal ngan. Ngan googu, sëriñ bi, naka lañ koy dundee?
Ngan googu day mbégte mu rëy lañ si àndal, ndax gisuma lu ko dàq barke Serigne Touba, ndax ñun dey Serigne Touba rekk lañu bëgg. Serigne Touba moom la ñuy xencu fu mu ne fu ne ñu daw wër ko te duñ fa jóg. Kon bu nu toogee ba jàpp ni ba am mbégte lool si nganu sëñ Muntaxa gii mu fas yéenee def si Touba Ndakaaru, mbégte rekk la ñuy jural. Ba tax na day am nañ si xol boo xam ne mi ngi mel ni dangaa jël glace roof ko sunu biir xol ngir sëtub Serigne Touba boobu di Serigne Mountakha, di xalif général, di jëmm joo xam ne ku ne ko jàkk la ngay njëkk a gis mooy bëñ ya. Sëñ Mountakha si mbir rekk lay dox. Kon bu nu toogee ba mu départ nda Touba ne tey damay gane si waa Ndakaaru, nañu xam ni waa Ndakaaru day ñoom ñépp war a génn teeru ko, te xam ne gan guñ mas a am, gan gee ko féete kaw. Nii rekk la demee.
Gan gun mës a am, gan gii moo ko gën a féete kaw. Sëriñ bi mu ñëwoon fii bi ñuy ubbi Masaalikul Jinaan, waaye gis nañ mbooloo mi fa dajoon. Ndax tey yaakaar ngeen mbooloo mu ëpp moomu daje ci bis bi tey?
Waaw, mbooloo mu ëpp moomu mooy daje si bis ba, ndax Sëriñ Tuubaa kat tayam ju ne day gàcceel démbam. Sëriñ Tuubaa keroog ba muy ñëw Ndakaaru ñuy ibbi Masaalikul Jinaan, la fa teew si mbooloo tey la wàllu gën a ay, ndax murit yi ak ku dul murit ak foo waay mën a bokk, Yàlla daa dogal xool yi nangu sëñ Muntaxa, Yàlla daa dogal ñépp maase bëgg Sëriñ Muntaxa. Kon la Sëriñ Tuubaa naan sama tey ju ne dana gàcceel sama démb, man leer na ma ni àjjuma ak jàmm mbooloo ma fay teew lu ko ëpp dana teew ba ñuy ibbi Masaalikul Jinaan. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Kon sëriñ bi jàpp na ni mbooloo mu takku dina fa teew, waaye sëriñ bi dafa am ci xat-xat yu sëriñ Tuubaa tolloon ba ko tubaab bi jëlee ci tukkeem bi indi ko Ndakaaru, mu nekkoon ci ay xat-xat yu metti. Ñu dem ba sëtam bi li sëriñ Tuubaa waxoon lil Muntaxa wajox du fi Ndakaaru, loolee mu feddaliwaat ko, moom ñëw ci mbégte. Loolu lan la war a def, ban jeexital la war a am ci murit yi?
Ndax loolu bi Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa si mbubbam mu njëkk ma ba ko tubaab yi indi Ndakaaru, mel na ni si xat-xat yu tar lañ ko indee. Waaye Sëriñ Tuubaa tayam ju ne day gàcceel démbam. La woon démb kat du tey, waaye foofee rek nga xame ni billaay Sëriñ Tuubaa du nit, fàggaagal na lépp loo xam ne doon na taxaw ne yoon wi du fi jaar. Tey nag ñépp bëgg doon murit. Tey kii di sëtam ñëw ne li jënti lépp ba lépp na cocc ba fii may waxee ak yow. Masalik jumaa ja fañ ko def sa digg Ndakaaru, foofee ñu ko fa def, ca ngay xame ni Serigne Touba moom lépp, Serigne Touba yor lépp, te lu waay bëgg faaw nga dis ko Serigne Touba, boo ko disee Serigne bi ndamal la si. Looloo waral sëñ Muntaxa mii di sëtub Serigne Touba defar lépp ba tey Masalik gee ak Serigne Touba bañ koy ni Ndakaaru, mu mel ni xat-xat yu tar la ne woon, waaye tey lépp day xéewale na, lépp jàmm am na ak cant am na, te it xéewal bari na. Te loolu lépp kanu ko may mooy sëñ Bamba. Moo tax murit bu nekk la ko war mooy sant Serigne Touba guddi, sant ko bëccëg, ndax moo nu dimbali, moo nu sagal, moo nu suturaal. Bu dul woon Serigne Touba billaay ñu kutus.
Nii rek la demee.
Ndeysaan, mu di ak cant mooy la suñu borom waxoon ni la in shakartum rek wala azidannakum, ku sant ñu dolli la. Mu di ak cant, waaye leneen lu doonu cant mooy sëriñ bi nganam gii nga xam ne moom lay def Ndakaaru, nga xam ne dañoo jël lépp luy waañ jox ko waa kër Sëriñ Béthio. Ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Yëg-yëg gu rëy. Sëriñ Muntaxa daa delloo buum sa boy boy ga, ndax Sëriñ Béthio, cey Sëñ Béthio, cey Sëñ Béthio. Kon bu nu toogee ba Macky yu fay ñëw cant ga si ndigalu Sëriñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa jox ndigal Sëriñ Saaliw ndigal ne ko gan ñi kat ndigal li mooy nga sampaay waañ toggal leen ba keroog ngan gi jeex. Sëriñ Saaliw ndigal di jàmbaar tigi te mu mel ni lii mu am tey la ko may mooy ndigal. Góor yàlla tigee ngoog, borom xol bu rafet, borom xol bu yaa, borom xol bu tabe, waaye borom xol bu bëgg Sëñ Béthio ngoog. Kooku daa am ngërëmul waajuram Sëñ Saal ndigal. Sama baay bi ma jur ak Seex Béthio ñoo bokk ndey ak baay. Kon bu yàlla dogalee ñu toog ba yàgg, sëriñ bi delloo buum sa moy mboy ga, jël waañ ya jox ko Sëriñ Saaliw ndigal, mu doxe ko pëseef, doxe ko njàmbaar. Bu cuune woon kenn du ko jox, waaye ak njàmbaaram ak pëseefam moo tax ñu jël waañi jox ko ko, mu doon mbégte si ñun. Ndax ñun de xam nañ ni sunu jàmbaar ja jugu fi, ñun de xam nañ ni Seex Béthio jugu fi, waaye mbooleem fu Seex Béthio duggoon tànkam te di ko dox si pëseef ak njàmbaar, Serigne Saliou ndigal ma nga sax. Li ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool te wér, te xam ni waañ wii ñu ko jox day mbégte la si ñun.
Ndeysaan, muy mbégte lool. Yan rapport ngeen am yéen ak sëriñ bi?
Ak Serigne Saliou, yi rapport yi ñu am mooy mu bëgg nu, ñu bëgg ko, jàpp nu, ñu jàpp ko, ndax day sunub sëriñ moom Serigne Saliou ndigal. Ba sëñ Béthio defee secret ba, bokk naa si ñi njëkk a raam yeesal sama njébbal si Serigne Saliou ndigal. Serigne Saliou ndigal oyof lool, wàcce boppam lool. Boo dikkee këram, xoolul ni borom dërëm nga wala boromi milliard nga, ñépp lay teeru, ñépp lay teral, ñépp lay waxtaanal. Sama jëmm ju xeebu gii, bu ma dikkee sa kaw la may aj di waxtaan ak man. Bu waree dem dallu ji sax du ko man, day toog ak man di waxtaan ak man si mbég. Bu may dem mu yëkkati ab som ne ma lii day baax na si, yóbbaale ko. Kon jëmm jooju man de Sëñ Béthio rek la may jox. La Serigne Saliou ne woon Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doo yàqu, doo yàqule te kenn mënu laa yàqal. Seex Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko féeg yoonu Serigne Touba ngi dox, saw yoon di dox. Serigne Saliou ndigal ndamal nanu ñun ñuy cantaakun, waaye ndamal na yoonu murit, ndamal na Serigne Mountakha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalif général. Sëñ Sall ndigal ndamal na ñëpp, ndax ba Serigne Béthio defee secret ba, ndigal la ko Serigne Mountakha joxe, mu jëfe ko nam ko jëfee, looloo ko may tey ba àdduna bëgg ko, looloo ko may tey ba mu sagu, looloo ko may baatum ndigal. Te baatum ndigal Serigne Saliou ndigal yombul. Ndigal day gaynde dëgg ko am, du ku ne koy am, ab cuune doo am baatum ndigal. Serigne Saliou ndigal nga xam ne lu ndigal tar tar tar, Sëñ Sall ndigal jëfe na ko na ko baayam daan ko jëfee, waaye nu ko raw. Kon jëmm ji di sunu mag ju baax ji, di sunu sëriñ, di sunu wasila, di jëmm ju baax. Ñun daal li ñuy ñaan mooy mu yàgg fi te wér, ndax liggéeyub Seex Béthio bi na ko Sëñ Béthio bëggee, Serigne Saliou ndigal daal ma nga fa. Sunum xel dal na sëkk si moom. Waaw, sunum xel daal dal na.
Xel mu dal waral yow ngay cant ci weer wi ñu jëm. Bis bi nan lay demee?
Ah, cuq nga ma nag tey. Cant googu maa ngi gërëm sama waajur wu jigéen muy soxna Xadi Fay, maa ngi koy gërëm bu baax, waaye di gërëm sunu baay, baay ama jéey cuun ma nekk barsàq, te di ko ñaanal fa mu nekk deq lool fi mu jóge, ña ko fa fekk ak ña ko fa ñam fa fekk ñépp si barkeb Serigne Saliou. Di gërëm samay rakk muy Modou Koura Mbay, maa ngi koy gërëm ndax day sama rakk. Di gërëm Njombaan Daouda Mbay, di gërëm mbooleem ñi nga xam ne jege nañu ma, ñu ànd ak man àndin wu rafet. Waaye may gërëm mbooleem képp koo xam ne Jàpp nga si cant gii ñuy sant Serigne Saliou. Cant ga day maay sabab bi, maa ko woote. Waaye nag wax dëgg Yàlla, cantuk ñépp la, ndax sant Serigne Saliou te nga bëgg Serigne Saliou def ko soxol, foo ko déggee war ngaa daw. Ba tax na maa ngi gërëm ñépp, tey woo ñépp. Bu ma limee damay juum, mënuma lim, barke Serigne Touba, ndax bu ma limee damay fàtte. Waaye boo limee kii limoo kasa des, ah, bu boobaa njuumte day am te bëgguma juum. Waaye maa ngi woo ñépp ñi nga xam ne samay xarit lañ, samay am di jàmm, te kenn ku nekk ñu si bari ma yóbbul la carte, am nu ma jëflanteeg yow sa loola. Maa ngi si woo ñépp, maa ngi si woo ñi nga xam ne sax yóbbulu ma leen carte, waaye képp koo xam ne Serigne Saliou nga sa xol, maa ngi lay woo si cant gii ñu fas yéene santati Serigne Saliou le 10 juin fii si Guédiawaye, lycée Limamoulaye, tëli Baxdaad bii. Maa ngi si woo ñépp. Ren nag mooy 14 at ma koy def, mësuma koo jëlal. At mu jot Serigne Touba ndamal ma si. Dem naa ba samay doom yi ma jur li nii ndaw ndaw, ma dama ne leen bu ngeen demee ba gisatu leen ma, na ngeen ma santale Serigne Saliou saabu yegsee. Kon samay doom jàpp nañu loolu. Cant googu dama bëgg a leeral àdduna, ndax mën nañoo dégg may wax naan cant cant te duñu xam cant ga fa mu soqee ko. Te loolu kat lu mat a xam la. Cant gi bi Serigne Moustapha Bassirou wàccee liggéey, Serigne Saliou, sëñ Béthio dañoo jox ndigal ñu ànd ak moom dem si Serigne Saliou la 28 personnes, la 28 personnes ñu ànd ak sëñ Béthio dem si Serigne Saliou. Naka ñu dem Serigne Saliou, Serigne Saliou toog si piliyaan bi, Seex Béthio toog si roni tànkam. Mbooloo mi ku ñëw siyaare Serigne Saliou, sëñ Béthio présenté le Serigne Saliou. Naka ma yegg si, mu ne ko: "Mbàkke, sëñ Sall Daaru Salaam perantal ba ma la joxoon tabari woon ne baqata, Mbàkke mi ngi." Serigne Saliou di ree ba ngay seen bëñ yi muuñam gu tedd ja. Mbooloo mi ñëpp maasay ree. Mbég moomu Serigne Saliou am la ñu jàpp chaque année bu dikkee ñu sant fi Serigne Saliou. Maa ngi si woo ñëpp, képp koo xam ne Serigne Saliou a ngi sa xol, bàyyiwuma Tiijaan, bàyyiwuma Xaadir, bàyyiwuma Laayeen ak tariqa boo mën a bokk, bàyyiwuma suñu mbokk chrétien yi, bàyyiwuma kenn. Cant la goo xam ne amul xejji, amul seen. Maa ngi si woo ñëpp, bàyyiwuma kenn ngir jëmmi Serigne Touba. Yéen nag maa ngi leen di sant, ndax fa ngeen jógee sori na, waaye Serigne Touba